Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekbi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ah kàggu la comme ni ngeen ko tàmmee ci seen chaîne bi ñuy wax Baolcom, Baol Communication. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, mais aussi ñu am cri de cœur wala ay besoins yoo xam ne ni am nañ ko ci suñu autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Diourbel. Donc ñu ci tànn nag li nga xamante ni moo di le DG Moustapha Gueye, directeur CROUS bu Bambey. Ñu am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax. Mu nekk koo xamante ne ni aussi du li ñuy wax ni moom moo tax moom xam na, ñun xam nañ ne ku am cofeel ci moom lañ, ñun xam moom xam na ne donc ku ko yàgg a bàyyi xel lañ aussi tamit. Mais message bi ñuy lancé mooy que dañu am naqar boo xamante ni culture Diourbel yëpp daf ko am, muy amuñu benn salle bu baax. Diourbel ba Diourbel daj, amuñu salle de spectacle bu baax, et que war nañoo mën a jomb ay autorités yu mag a mag nekk ci dëkk bi te mënuñoo am salle bu baax boo xam ne mën nañ fa def suñu ay événement. Appel boobu nag la ñuy lancé à ce ki nga xam ne moo di Moustapha Gueye. Yàlla dogal na am nañ centre culturel régional bu Diourbel. Centre culturel régional bu Diourbel, li ko manqué bëreetul. Salle bi peinture nañ ko ba mu rafet, am na genre, am na podium boo xam ne ni mu ngi fa. Peut-être li fa manqué mooy ñu acoustique ko ba du def écho, parce que son bi, salle bi dafa am écho ba boo fa tëggee concert kenn du dégg. Te bëgg nañ le directeur Moustapha Gueye mu jël en charge acoustique ñu salle boobu, defal ñu fa ay lumière ba nga xamante ne ni ku bëgg a tëggati sa événement di nga fa mën a dem. Parce que théâtre de verdure lañ am baaxul. Te récemment li ci mujjee am mooy da ngay jël sa théâtre de verdure, fay sax xaalis perfection ba pare dem, doo am autorisation, parce que dal na ko mel ni xaalis suppanika, muy cri de cœur boo xam ne culture Diourbel yëpp ñu ngi koy jooy jamono yooyu noonu. Mu jël ay millions investir ko ci compétition ak concert am ci xale bu ndaw boo xam ne mu ngi dugg ci buntu àddunaam, muy investir pour li nga xam ne mooy développement culture Diourbel. Mu dem perfection, xaalis suppandiga dem perfection, investir xaalis bu bëree bëree bëri. Ñu ne ko samedi le 15 yow yaa ko moom, le 15 kenn du organiser, octobre kenn du organiser, yow yaa moom salle boobu nga xam ne mooy théâtre de verdure bu Diourbel. Li ñu gën a surprendre mooy mu des ay quelques jours de la fête, mu dem pour am autorisation, ñu ne ko mënuñu la autoriser salle bi parce que militaire dañ fay def recrutement. Xamuñu nu ñuy def, dañ ko mujj yóbbu centre culturel, parce que bëggu ñoo fomm fête boobu nga xam ne Diourbel yëpp ñu ngi ko doon xaar. Centre culturel, salle ba baaxul. Kon Moustapha Gueye, le directeur CROUS bu Bambey, ñuy lancer appel boobu. Culture Diourbel am nañ ci yaakaar ci yow, dama par ma modeste personne, parce que man dama jàpp ne yéen ñi nga xam ne yéenay autorité Diourbel yi mën ngeen ko def, te am nañ yaakaar boobu ci yow, nga jël en charge acoustique ñu salle boobu noonu, wutal ñu fa ay lumière de scène ba nga xamante ne nii ku bëggal tee def événement ci culture bi yëpp, parce que du hip hop dong ñu ngi koy wax, mais bu ñu ko defee du hip hop dong moom moo ci bénéficié wu, parce que ñi fay def séminaire dinañ fa bénéficié wu, ñi fay def ay formation dinañ fa bénéficié wu. Mais culture dafa war a dox Diourbel, te jeunesse yi Diourbel yëpp ñu ngi rey seen bopp di investir à ce que culture bi dox. Kon war nañoo mën a amee foo xamante ni bu ñu bëggee culture bi dox, fa la ñuy dem pour que ñu def suñu ay événement. Kon le DG Moustapha Gueye, appel boobu ñu la koy lancé, message boobu ñu la koy lancé, demande boobu aussi itam ñu ngi la koy ñaan nga defal ñu ko, acoustique ñu salle bi, parce que salle bi Diourbel yëpp la amal njariñ, te jàpp nañ ne Diourbel yëpp nga amal njariñ yow itam. Kon loolu ñu ngi lay lancé appel boobu à ce que nga defal ñu ko. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen besoin ak beneen demande boo xamante ni aussi itam ñu ngi koy jëmale ci beneen autorité.
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.